Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, tey ñëwaat nañu Thiès, fekk si fi borom xam-xam boo xamante ni tey Thiès yaakaar naa nit ñi moo fi yëkkati dara wala nit samp fi dara te ñëwoo ci jëmm ji, muy Serigne Saliou Kandji, di jàmbaar, di borom xam-xam, di kilifa goo xamante ni borom baatin di nangu nañ li Yàlla def ci moom. Mbokk yi, kii lasraar da koo maîtriser, li nga xamante ni mooy seet, te yenn sëriñ si di ci làmbatu. Moom danaan la seet lii la ak lii ak lii, soo ko defee lii la ak lii, ndax ay wax day leer. Li xew ci dëkk bi nag danañ ci waxtaanee, mais balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Saliou Kandji, ñoo ngi lay ziare.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi sil xufraani wal karami, suma salaamaani addal xalifi kullihimi ala lasi saada fil arbai wal ajami Muhammadin xayri xalqillahi albihimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alaaji dégg, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di siyaar Alaaji Medun, di siyaar képp ku ñuy seetaan ak képp ku koy suñu soppe ak foo mën di nekk ci àdduna bi. Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tey waxtaan yi ma bëgg ju njëkkee ko ci dëkk bi ni muy doxee. Doxanu jamono tax na ñu bëree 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 bëri tey taayal nañ ci ñaan, ñu bëree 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 bëri taayal nañ sax di seetlu seen i mbir, parce que boo demee ci yenn seetkat yi, yenn yi lañ lay wax, surtout tënikat yi, sa naqar dañ la dëddoog, yaa ngi baaneek, yaa ngi nangam sàngam. Ñu dégg ne seet Yàlla defal na la ci loo xamante ni da nga koo jàng ba xam ko, jàng ko ba maîtriser ko. Kon tey nit ñi war nga leen mën a wax yan xeeti seet ñoo gën ak yan xeeti seet ñooy génnee li nga xamante ni moom mooy résultat bu leer.
Waaw, jërëjëf Alaaji dégg, macha Allah, laaj boobu am na solo lool, ndax wàllu seet dafa nekk lu am solo. Dinaa ko faral di wax, mooy li ñuy tuddee diagnostic. Waaw, nit daanaka pour nga xam, pour nga mën koo faj dëgg-dëgg, faaw nga xam feebaram. Waaw, seet nag day buntu ñaan, day buntu asraar. Waaw, moo tax képp koo xam ne rek da ngay yëngu ci wàllu ñaan Yàlla, wala nga yëngu ci wàllu faj, waaye sa gis-gis soriwul ci wàllu seet, mën naa ne dina gàllankoor lu bari ci sa liggéey. Waaw, ñun nag dañuy faral di wax ni suñ borom dañoo may kasfu, te loolu ñi ñu wër mën nañ koo seede, ñi ñuy jëfleel tamit, ñi ñuy jëflanteel tamit ci biir àdduna bi yëpp mën nañ ko seede, ndax seet moom ay façon yu bëree bari la. Waaw, dégg-léeg nga dégg kii nii lii lay seete, kii nii lii lay seeta, waaye seet moom loo ci mën di dégg bari na ay façon. Waaw, waaye façon boo ci mën a jaar ba xam feebaru nit ki, ba nga xam ne di nga ko mën a saafara rek, dañuy jàpp ne loolu lu baax la. Dëgg na, seet nag am na nu ko sunna jàngalee. Waaw, mooy ñaari rakka nga def, ñaari rakka, boo paree nga teg ca ñaan googa, nga ñaan Yàlla li nga bëgg a dugg. Waaw, bu fekkee lu gën la ci yow, suñu borom jox la ko, bu gënul Yàlla soppi ko. Waaw, léeg-léeg ma dégg nag am yenn sëriñ ñu ni ci loolu la ñuy seete pour liggéeyal nit, waaye loolu moom seet ci pour mën a gis mbiri nit dëgg-dëgg xaw naa jafe, surtout boo nekkee nit koo xam ni dafa bari ñuy yaakaar ci yow, bëgg a gindikoo ci yow. Te seet booba daanaka guddi gu nekk benn listixaara, benn mbir rek nga ci mën a xool, doo ci mën a ndoo ay mën a xool ay mbir yu bari. Moo tax kon kii ñaan faaw mu am leneen lu wér lu mu toog, loo xam ne dina ci mën a jaar, suñu borom di ko won lu nëbbu ngir mu mën a dimbali doomu adama yi. Waaye seet day lu am solo loo xam ne daal képp ku yëngu ci wàllu ñaan, bu fekkee ni mën nga ko, am nga tawféex. Fekkee mënoo ko nag, day aajowoo nga dem gëstu ji ko bu baax a baax a baax, ndax dina yombal li nga xam ne moom ngay yëngatu. Dina tax tamit li nga xam ne moom ngay jëflante ak nit ki, bala nga ciy dugg, di nga xam ndax li ngay dugg dina sotti wala du sotti, ak tamit bu fekkee day sotti lan la laaj. Ndax léeg-léeg mbir dina toll foo xam ne ñaan mooy gën, mooy ëpp doole sarax, moo ciy ëpp doole sarax. Mbir dina toll foo xam ne léeg-léeg tamit sarax moo ciy ëpp doole ñaan. Waaw, léeg-léeg tamit mbir yombul, mbir jafe lool, te fekk sarax bu tuuti moo koy génnee, moo koy sottil. Léeg-léeg mbir jafe lool, te fekk ñaan gu ndaw moo koy yombal. Te it loolee pour nga mën cee dimbali doomu adama, faaw nga mën a seet ba xam mbir mi lan moo ko kale ak lan moo ko war a décanté. Boo ko defee mbir mi day daal di yomb, incha Allah.
Sëñ Saliou Kandji, tey ñu bëri damay gis am xeeti secret yoo xamante ni mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon. Secret bi des fois nga gis ñoom bu ñu ko jëfandikoo mu wér, des fois secret bi ñu bindee ko nañ ko bindee, jox ko nit mu jëfandikoo ko te du ca gis résultat. May laaj ndax ñaan nit ki koy def dafa war a am ijaaba wala nit dafa war a tëb rek ñaan? Parce que nit day bind sax faatee bu ànd ak wen yakkaadu, jëfandikoo ko, sangoo ko te du ko jariñ dara. Nga dem ci sëriñ ku mel ne Sëriñ Saliou Kandji, nga xamante ni tey nit ñi nangul nañ la sa xalima, nit ñi nangu nañ sa ijaaba, ba tey ñu bëri sax Cees nee nañ bu ñu ñëwee jërul sax ngay bind, xool leen ñu xool la rek ñu dem seen aajo faju. Waxuma la ak nga nangoo jël engagement liggéeyal nit ki. Kon ñaan nit ki faaw mu am ijaaba ngir bu liggéeyalee dara nit ki mu mën koo jariñ. Mais léegi li xew, nit day jug rek Di jël photocopier li nga xamante ni mooy secret yi di ko joxe, loolu tamit jàpp naa ne baaxul ci li nga xamante ni moom mooy ñaan.
Waaw, jërëjëf alaaj dégg, macha Allah, laaj boobu am na solo trop. Maanaam li yàq mbir mi mooy or bi dafa bari përëm. Dafa bari ñu ci dugg te bokkuñu ci. Loolu nag mu ngi yàq lu bare bari. Waaye teewul ñaan nekk place am. Ñaan mën a defar nit. Ñaan mën a aar nit, ñaan mën a dimbali doomu aadama. Waaw, li am solo rek mooy képp koo xam ni da ngaa woo ay nit pour dimbali leen, war a tas seen yaakaar. Li tax war a tas seen yaakaar mooy la nga leen woo ni mu nga fa, bu ñu ñëwee war nañ ko faa fekk. Waaw, mag ñi bàyyi nañ fi xam-xam. Xam-xam yu wér yoo xam ni dafa dëppoo ak sunna, dëppoo ak alxuraanu karim. Bàyyi fi lu nekk nag loo xalaat ci wàllu gàncax, loo xam ne mën na dimbali doomu aadama ci wàll yëpp, ak loo xam ne mën na faj doomu aadama ci wàll yëpp. Waaw, waaye loolu nag day laaj ñu waajal la, yar la, jàngal la, waaye tamit nga am sayxu mu rabbi, sayxu tarxiya, mu tarbiya la, tarxiya la, yëgal la ba nga àgg ci xam tur Yàlla ak xam am li ñuy tuddee maarifa. Nga xam maarifa, nga xam gàncax. Bu ko defee nag ci loolu ngay xuus di liggéey, moo xam turu Yàlla ngay liggéey, moo xam turu rawxaan ngay liggéey, ba loolee wuyu la, ba nga xam ne tey lépp loo xam ni ñaan nga ko ci suñu borom mu may la ko. Mën nga toll ci foo xam ne boo déggee aajo rek, suñu borom day faj aajo boobu. Léeg-léeg rawaani turu Yàlla woowu wala rawaan boobu nga xam ne moom ngay liggéey, muy turu jinne woowu nga yor, mën na dem ba wuyu la, ba nga xam ni nit ki bu seralee sa xol wala mu sant la liggéey, njëkk ngay jóg di jëm ci liggéey boobu, ñoom jiitu nañ la dem nekk ci. Waaw, te loolu dafa nekk lu am solo. Bu mu ci mën di nekk nag na wér. Man léeg-léeg sax ma dégg koy minimiser jinne, di wax ne jinne amul njëriñ trop. Rabbana maa xalaqta haza baatilan, Yàlla bindul dara lu amul njëriñ. Waaw, dëgg la nag, léeg-léeg nga gis nit mu jël jinne jox ko daye boo xam ne jinne àggu fa. Waaye jinne itam am na solo, ndax jinne yi Yàlla da leen a may xam-xamu garab. Man tey lu bari ci xam-xamu ngeer ak lu bari ci xam-xamu poftan, tey bu ma ci amee xam-xam bu bari, ñi ma ko jàngal du nit, jinne moo ma ko jàngal. Waaw, te loola yaakaar naa ne lu am solo la. Te jinne itam bindul boppam, Yàlla moo ko bind. Bu fekkoonte ni moom mooy choisir di bind, mën naa am mu def boppam nit, mën naa am mu def boppam jinne, mën naa am mu def boppam yeneen. Moo tax kenn warut a sabantal jinne tamit, jàpp ne jinne moom du dara. Waaw, ndax faman yansuru fawqahul kilaab fal kalbu xayrun minhu doona irtiyaab. Ab xaj sax boo ko xoolee jàpp ni yow yaa ko gën ci jamono joojee, Sëñ Tuubaa nee na xaj bi moo la gën, ndax bindul boppam, Yàllaa ko bind. Te la neex Yàlla ba tax mu def ko xaj moom, Yàlla suñu borom moo ko xam te moom la soob. Waaw, kon xam-xam lu am solo la. Mag ñi liñ fi bàyyi ci secret tey kenn xamul nu mu toll. Waaw, lépp tënk nañ ko ci ay secret, secret yi may alal. Tey boo xamee li ñuy tuddee taslam sa xasam, muy secret amu Moussa, nga xam ne mooy dëppoo ak ay alxuraan boobu di àll si xalaxani fa huwa yahdini wala si huwa yut'imuni wa yasqini. Tey képp koo xam ni xam na wàllu baatin, xam na ni secret bi kenn du ko liggéey ci àdduna te Yàlla du la may koom-koomu àdduna. Yàlla da lay may alal, foo mën di jaar di nga am boo xam di nga ci mën a dimbali ay doomu aadama. Waaw, boo jëlee foofu am na noo koy doublé dolli ci Allah mu jox la kay fa samsir. Waaw, maanaam loolu tamit di tur Yàlla boo xam ne dafay dellu ci umu mosaas yi mën a defar doomu aadama daal ci wàllu xam-xam, kenn xamul nan la toll. Waaye xam nga lan moo yàq mbir mi? Ñu ci bari dañoo nangootu la gëstu ji, dañoo nangootu la jàng ci. Waaw, am na ci ñoo xam ne tamit faj aajoy doomu aadama jëralu leen benn taxawaay bi. Waaw, waaye képp ku ci am farlu taxaw ci lépp loo war a defal nit, nga def ko ci anam ba mu jàll jam yelloo, suñ borom dina ci defal tawfeex, dina ci defal ndam, incha Allah.
Mais sëñ bi, tey wàllum boole ay nit, am na ñu jàpp ne lu yomb la, mais lu jafe la nopp, parce que des fois nit jàpp nit ci gàllu gàllaaj, rawatina li nga xamante ni moom mooy nopp, gàllaaj gi jékki-jékki toj, wala nit noob nit mu dem une semaine rek ñoom ñaar ñu réeroowaat mel ne xaj ak muus. Mais gan nopp moom moo gën a wér ba boo ci jàppee nit ki tey du rëcc?
Jërëjëf Alaaji dégg, maa ngi lay sant bu baax. Laaj boobu dafa nekk laaj bu am solo. Wàllu boole dafa nuru lu yomb waaye te jafe lool. Waaw, waaye nag lépp loo gis ci àdduna rek dafa laaj xam-xam. Waaw, lépp loo gis ci àdduna dafa laaj xam-xam. Waaw, boo xamee fa nga cay jaar ak na nga ko war a defale rek, Yàlla suñu borom dina la ca may ndam, te la nga ca bëgg tamit di nga ko ca am. Waaye bu fekkee da ngay làmbatu moom, li nga bëgg ci ñaan mën nga ko ca bañ a am ci boole ay nit. Waaw, tey boo gisee tey chaque jour ñu ngi dimbale ay nit ci wàllu boole. Waaw, moo xam sëy buy waaj a tas la, moo xam ñoo xam ne dañoo bëggante. Waaw, nga bëgg a takk nit ki wala nga am yoo bëgg ci ñoom, chaque jour ñu ngi ciy dimbale ay nit.
Ñi ciy am tawfeex bu baax a baax a baax. Tey lii audio la boo xam ni sëy bi doon na waaj a tas.
Ne ko foofu nag bàyyi Si jàmm.
Waaw. Kii dañ ni ko Jëkkër ji dañ ni ko na génn kër gi.
ba ndox mi rek, macha Allah. Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw.
Ah, man de sa ndigal rek laa doon wéy, Kandji. Ah, wax dëgg si Yàlla de, changement bi ma gis fan yii de moom, yal nañu Yàlla jàppale si barke Serigne Saliou Mbacké, yal nañu sunu borom bi gën a jàppale bu baax. Ah, gis naa changement de, sëñ bi, wax dëgg si Yàlla gis naa changement lool. Alxames daal la ñibbisi, moom ñibbisee alxames daal, diggante alxames ba démb samedi, alxames, àjjuma, samedi, wax dëgg si Yàlla gis naa changement bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, gis nga audio bi, boo ko toppee ba mu jeex sax di nga gën a xam mbir mi naka la demee. Waaye day guddal liggéey bi te luñ lañu dañ koy faj. Boo ñu ci laajee, bu la neexee duñ la tontu, ñun suñ téléphone moo lay tontu. Muy xam wàllu kayit, moo xam wàllu boole, moo xam lu mu mën di nekk. Moom daal li may ñaan mooy képp ku ni sëriñ nga, boo xamee dara la nga xam nga ngoy ci ba mu dëgër te fonk ko, Yàlla defal la ci barke. Boo xamul dara nga dem jàngi. Jàmbat yi bari na, doomu aadama yi li tax ñuy sonn chaque jour di wut ñaan, di wut ba sonn duñ am dara te duñ découragé wu, duñ bàyyi, mooy dañoo xam ne ñaan am na.
Ñaan am na ci
Gëm giñ gëm ni ñaan am na, xam giñ xam ne ñaan am na, moo tax chaque jour ñu leen ciy nax, waaye delluwuñ ginnaaw, yokkatuñ, bàyyiwuñ, di xalaat ni bis dina ñëw ñu dajeeg li ñuy sàkku ak liñ bëgg. Waaw, waaye ñaan moom, wàllu boole moom, liñ ciy dimbali ay nit tey dañoo dem ba xam ni daanaka def ci preuve moom daanaka nekkatul tiitar si ñun. Waaw, ndax dafa bari. Waaw, preuve yi ak ñi ñu ciy dimbali ci ay doomu aadama dafa bari. Ñu ngi ay ñaan a ngi jóge fu nekk di egsi ci suñu jëmm ji ñàkk solo ji, ndax mbégte moo xam ne dañ koy am ci loo xam ni jëflante nañ ci ak ñoom. Wax dëgg Yàlla ñu ciy sant suñu borom nag, di ñaan Yàlla mu xeeb dolli. Waaw, ndax man moom saa su nekk rek du ma sama laxasaay du ma ko tekki. Waaw, ndax ñi ma yaakaar ak ñi ma sopp ci biir àdduna bi, buñ ma gisul bëgg maa gis, buñ ma déggul bëgg maa dégg, te buñ ma déggee seen xel dal. Loolee damay soññ saa su nekk ba tey tax suñuy nelaw wàññeeku na, suñu jot tamit wàññeeku na, ndax bëgg aj yëpp di faju rek. Waaw, ñuy ñaan suñu borom nag tawfeex jim ñu defal daal ba nit ñi di bëgg muy yokk saa su nekk, ndax bégloo ñëpp moom mënta nekk, Yàllaa ko mënta defu ko. Waaye ñi ëpp ak ñi gën a bari moom ñu ngi bég, te ñi ñuy seetaan ci àdduna bi mën nañ ko seede. Ñu koy sant suñu borom.
Ay ci kon numéro téléphone Serigne Saliou Kandji mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, mbirum këyit bëgg naa nag ñu dugg ca, parce que këyit damay wax naan est-ce que jarul sax di utiliser ay jinne, parce que nit ñi tamit ñu ngi bitim réew di xaar bëgg a ñibbisi gisante ak seen njaboot gi, mais tubaab yi dañ cee def code. Léegi mën nga déposer duñ la sax tontu. Ban secret moo gën a gaaw ci wàllum këyit?
Jërëjëf. Gis nga Alaaji dégg, wàllu këyit jarul rawaan, jarul jinne. Waaw, gis nga ci wàllu garab ak ci wàllu turu Yàlla ak ci alxuraanu karim mën nga ci liggéeyal nit ba mu am ay kayit. Man ren ñi ma liggéeyal ay kayit, ñaar ñaar ñoo ci amagul kayit, te seen kayit mu ngi en cours, di mu ngi génn te dinañ ko am. Kenn ki Ablaye Bala tudd, du ñàkk dina ma seetaan. Keneen ki Ablaye la tudd, yaakaar naa Géey la sant. Ñeneen ñi ci des ñëpp, képp ku ma ciy seetaan tey ma jëflanteeg yow ci wàllu kayit ci at mii ñu ne ñu génn wala at mii ñu toll te sa kayit génnul, woolu waa Improd. Amul kenn ku ma ci ñaanal kayit te say kayit génnul. Waaw, te ci alxuraanu karim lañ koy liggéeyee. Gis nga boo demee ci aaya bi di rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin, gis nga aaya boobu Yàlla mu ngi fa denc 28 latif. Boo calculé aaya bi 28 latif la lay jox. Gis nga loolu am na noo koy liggéeyee ak suratu Yusufa, am na ay gàncax yoo ko booleel yoo xam ne mu ngi ci àll bi. Gis nga képp kuy liggéey lijjanti wàllu kayit, soo ko ci liggéeyalee kayit yooyu duñ ko reseté, day am. Waaw, lépp mu ngi ci alxuraanu karim. Boo gisee nit ñi sonn mooy léeg-léeg dañuy làmb mbir mi foo xam ne nekku fa. Wàllu kayit jarul jinne, jarul rawxaan. Képp ku bëgg ay kayit ci wàllu alxuraanu karim, ci sooratu Yusufa fa la secret bi nekk. Na nga koy liggéeyee nag ak tur Yàlla ya ngi cay liggéeyal ak ay alxuraan bi nekk la xalqu samaawaati wala di akbaru min xalqi naasi walakinna aksara naasi laa ya'lamuun, ak aaya bi ma la liggéey ma la tuddal sànq, nga xam ne mooy tolloog 28 latif. Secret yi képp ku ci liggéey wàllu kayit, wallahi asim, kayit googee duñ ko reseté, kooku da ciy jot te du yàgg dara.
Xanaa kay kayit bi moom bañ ko dugal, mais bu ko dugalee moom tubaab bi duñ ko gàntu, dañ ko koy jox. Waaw, te loolee liñ ci am ci ay preuve ak ci ay résultats, surtout ci at mii ñu nekk, kenn xamul nan la toll. Ñu koy sante suñu borom nag. Waaw, am na koo xam ne maa ngi fàttaliku, Sëñ Xaadim la tudd. Waaw, du ñàkk dina ma seetaan. Keroog bi ñuy jëflante ci wàllu kayit, dama ne ko audio bi ma lay transféré, da nga ko garder, ndax moo nekk sama signature contrat man ak yow. Waaw, kon nag ñu ngi sant bu baax, maa ngi lay siyaara bu baax, Ousmane Soumono. Waaw, yow tamit ngay gor, ñu jëflante ci wàllu kayit, waaye ngay gor di nit ku baax. Waaw, ma lay siyaaree di ñaan Yàlla defal la jàmm. Wax dëgg Yàlla, gor nga te garme nga. Waaw, nit ku neex a jëflante nga. Te it ndax tamit li gën a neex ci àdduna mooy nit di ñaanal nit mu yëkkati alalam ci bari jox la ba pare may la jàmm. Waaw, maanaam am na ñoo xam ni booy jëflanteeg ñoom dinañ la wóolu, waaye dañ lay teg fitna. Te day baax kii jëflanteeg yow mu xam ne yow bari woo jot, ndax yaa ngi bind, yaa ngi ci sa kurus. Boo nekkee nag minute bu ne ngay woo sëñ bi di ko laaj liggéey fan la toll, yaa commencé nga yeexal liggéey bi ak liggéey ñeneen ñi nga xam ne ñoo yaakaar sëriñ bi. Kon nag maa ngi lay sant ci dal gi nga am, di ñaan Yàlla sama kóllëre ak yow suñu borom sàmmal ñu ko. Waaw, nee nga ma séjour bi jot nga ci, permis bi moo ci des, te bu soobee Yàlla fii laa koy waxee import, du yàgg dara di nga ci jot ci kattanu suñu borom.
Waaw, Sëñ Saliou Kandji, tey bëgg naa ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllum kaaraange. Nit ki tamit buy dox war naa am kaaraange, sinon gàllankoor yi mën naa yàq li nga xamante ni moom mooy aw yoonam. Tey bëgg naa nga dugg ci kaaraange, andi ci ay leeral.
Jërëjëf Alaaji Dégg, laaj bu am solo. Xam nga léeg-léeg ma wax ko, dama koy faral di wax lu bari. Tey jii bu coupe du monde bañante ak yàqalante ba amoon, Sénégal day dem final. Am na sama benn xarit nee na ma Sénégal day dem final gagné 4-0. Waaw, benn sëriñ moo ma ko wax ni ma daga ne Sénégal day dem final, neel day da ciy boole gagné 4-0 par final. Mun ma Sénégal day gagné 4-0 ci final bi. Wàllu kaaraange, képp koo xam ni yaa ngi koy sàggane ci jamono ji ñu tolloo, xamal ni yaa ngi sàggane loo xam ni mu ngi lay jëmee foo xam ne bàmmeel la ci gën a tuuti. Waaw, gis nga képp ku sàggane sa bopp, aaroo sa bopp, tey ba nit a ngi yàqule di feebar, ñu koy yóbbu fu nekk, muy daj lu nekk, te fekk ni maanaam ñàkk kaaraange rek moo ko yàqal, wala làmmeñ, wala làmmeñ. Ñaar yi day lor doomu aadama. Waaw, fan yi rek am na benn jigéen boo xam ne ñu ngi ko nommé port, poste bu baax lañ ko fa fal. Waaw, 3 fan la fa def, daanaka faatu. Waaw, nga xam ni kooka xoolal li mu investir ci jàngam yëpp di wut xam-xam, ñu dem ko ba jox ko poste boo xam ne daanaka adduna bi yëpp ko bëgg, deful 3 fan daanaka mu faatu. Waaw, àjjuma boobee ñu ma woowee bëgg ñu dimbali ko, ñu ne leen nañ bàyyi ba ginnaaw tàkkusaan, daanaka bi tàkkusaan gi di génn ca lay ñàkk ba kenam. Waaw, yu mel noonu léeg-léeg day luus. Waaw, moo tax maa ngi dénk sama bopp, di dénk képp koo xam ni africain nga, képp koo xam ni sénégalais nga, nga xam ni da nga bokk ci réew moo xam ne dafa am ay réalité. Te it doomu aadama yi yàqal nit àgg ci ñoom foo xam ni jaral leen lu nekk. Képp koo xam ni yaa sàggane nga sa bopp, dinañ la yàqal. Waaw, waaye belende sa bopp ba kenn du la mënal dara, loolu moom liñ ko mën a liggéeyee bari na. Waaw, dama koy wax naa ko ba tàyyi ci ay émissions yu bari, nee naa leen rey donnu guy gu rey nit. Waaw, guy gu rey nit ak rey donn gu rey guy yi, boo ko boolee am na noo koy composé ak alxuraan, boole ko xeeru tiim ak weñu semmeñ ak sumeeku jaan di ko sangoo. Waat naa ko ci Yàlla, képp ku la jógal ngir bëgg laa yàqal, moom bu dëgëree bopp dinañ ko avertir. La ko muy njëkk a def mooy day feebar. Bu feebarut, bu ko avertiree feebar bàyyiwul, ca lam jëm mooy biir bàmmeel. Waaw, nit da ngay aar sa bopp, beleen sa bopp ba nga xam ni képp ku la jógal. Sama maam dama doon wax ni ma yàq nit baaxul, daal di ma bul xeexe baatin, waaye nag aaral sa bopp, garab gaa ngi nii nga mbëkk ko dee, yow yaa rey sa bopp ndax da ngaa xaru. Daal di ma tamit antimissile ayut, mooy saa boo demee ba yëg ne say noon song nañ la, nga bëgg leen koo delloo, bu la neexee nga def sa yaram loo xam ni képp ku la mos a def lu bon mu këpp waat ci kawam. Loolu nag am na noo koy liggéeyee ci alxuraanu karim. Déggu saaw lay àndal. Nit bu la liggéeyee léegi nga bëgg ko sànni liggéey bi, demal ci déggu saaw, foofu la secret bi nekk. Xam nga saaw? Déggu saaw moom la jigéen ñi di firee ko léeg-léeg, te naan la bu fekkee seytaane du nangu mu lal boppam. Déggu saaw, képp koo xam ni dalaa def lu bon nga bëgg ko koo delloo, demal ci déggu saaw. Waaw, ba demee ci alxuraanu karim nag, bu la neexee mën nga dem ci tabat yada ak wa xadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansuran. Waaw, moom daal yu bëree bëri la, yu bëree bëri yëpp yoo xam ne daal mën nga beleende sa bopp. Mu ngi ci ay ndomba, am na ay ndomba, am na ay sangat, am na ay sunguf, mu ngi ci alxuraanu karim. Foo dem rek di nga ko fekk incha Allah. Waaw, ma ci maye lenn nag, képp koo xam ne sax yow jàng nga alxuraan te nga bëgg a aar sa bopp, Ba képp ku la defoon lu bon mu këpp ci kawam. Demal nga bind alam tara kayfa fa'ala rabbuka ba mu jeex 66, nga bind tabbat yadda 66, nga boole kook 111 dégg sump, 111 xeeru carrière, mooy xeer yu xonk yi. Xeer yi nag da nga koy tàngal ba mu tàng, nga dugal ko ci biir saafara si, nga xooj ko, nga sangu, di ko sangoo guddi. 12 fan nga koy sangoo. War naa ko ci Serigne Touba, lépp lu nit defoon ci lu bon day delluwaat ci kawam, day dañ ci yow ba set bi. Képp koo mën nag, may naa la ko nga defal sa bopp. Képp ko mënul tamit, boo ñëwee fi incha Allah dinañ la ko defal ci kattanu suñu borom.
Ñu gis ne fii ci Thiès tamit problème am na fi, surtout ci artistes yi. Des fois tamit dañuy gis artistes yu bëri ngay jëflante ak ñoom, ba ci am na kenn koo xamante ni sax génnoon na ne liggéey bi ñu ko defoon ci yaramam fu ne dem na fa mënta wér. Yàlla suñu borom bi mu ko boolee ak yow ci nga dindi liggéey ba, te ci armeel lañ defoon liggéey ba. Waaye ci biir comédien yooyu fan yi dañuy gis ne ay problème ak ay wax judd na ci ku mel ne Baye Fall bi nga xamante ni moo nekkoon ci Wiri Wiri. Toujours day mel ne day dal côté ñoom Saneex, parce que day mel ne dañ ko beddi wan ko ginnaaw, mel ne jàppale wuñ ko. Ñoom Saneex tamit bi ñu génnee seen version, ñoom li ñu leeral mooy li leen war ñu ngi koy def, mais artistes yi daal fii dafa mel ni mbir mi dese nañoo joxante loxo daal.
Waa jërëjëf. Waaw, ñoom maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu képp kuy artiste te dëkk Kees ak ci domaine boo mën a yëngutu, ndax man damay nit koo xam ni nit laa koo xam ni faruma fenn, ñëpp ñoo ma bokk. Waaw, waaye di leen wax ni ay nit luñ buñ bokkee dara mënuñu ko séddoo, nañ ko bokk ca nam gën a rafete. Waaw, ñuy rafete, ñuy rafetal, di sàmm kóllëre. Waaw, ndax kóllëre lu am solo la. Waaw, kóllëre lu am solo la. Waaw, ndax bedd konte baaxul. Nit boo àndee ak moom ca ba muy métti, di ànd ak moom ca ba muy métti, ba demee ba nuru ni neex na, da ngaa war a fàttaliku démb. Waaw, di gëstu ñi nga tane te di leen dimbali ci li nga leen tane ngir Yàlla. Waaw, loolu lu am solo la. Bedd konte bi ak yàqante bi nag baaxul. Waaye di leen ñaan rek ngeen delloo si seen xel, waxtaane seen mbir, lépp nekk ci sutura. Ñu war a ànd ànd, lépp loolu leen war a seq ngeen seq ko ci sutura, lépp maase rafet, ndax ñoom samay xarit lañ. Tey Soleil dafa tey Fall moo fa gën a nekk sama xarit, mën naa sax léegi nekkatu fa, waaye ni mu nekkee sama xarit Alaaji noonu la ko nekkee sama xarit.
Problème yooyu tamit lan moo koy waral? Des fois ñu gis ay nit di ànd, des fois ñu jékki-jékki gis ñu beddi konte.
Waa jërëjëf Alaaji, dégg xam nga lu sotti am borom. Lu sotti am borom. Ñun ñi sax léeg-léeg ñu defar nit ci wàllu sport wala ci wàllu dara, defar ko ba mu baax. Waaw, da ngay ñaanal nit sax, moo xam musicien la, moo xam artiste la, da nga koy ñaanal ba mbiram baax. Bu demee ba mu am la mu bëgg, da ngay dem mu dem istati dugal ci istati am naan ba ma demee barabu Sëñ Fallu laa ko fa ñaan. Waaw, man mii ñaanal naa nit koo xam ni yàggul dara, soxnaam dafa munta am doom, ma ñaanal ko ba mu tollu diggante, soxna si am doom, ma gis mu istat nee na barabu Sëñ Fallu la ko ñaanal. Ma ne ko sa ñaan nga nanguwul, ndax ci man nga mujjee. Waaw, léeg-léeg mbir mi maanaam lu sotti am borom, maanaam dañuy ànd nekk.
Ñu naan ay liggéeyu ndey la.
Waaw kay, liggéey ndax moom ki ci mujj moom bu ma tuddoon turam nga xam ko. Waaw, moom bañ ko liggéey la lañ koy liggéeyal ba pare, keroog bu mu istatee sëriñam la istate ak yaayam, te wax dëgg Yàlla liggéey bi man maa ko def. Waaw, du ñàkk dina ma seetaan. Keroog gis naa sa istati nga ni tey nga keroog nga soog a xam sa liggéey ndey, keroog ngay soog a xam sa barke sëriñ. Waaye nag sa diggante ak Yàlla, xam nga ni mbir mi man mii nga ko jaarale, man la li ngay bëgg di nga ko am te di nga ko am na nga ko bëggee te du am benn gàllankoor. Waaw, léeg-léeg am na ci loo xam ni jàpp naa ni rafetul daal. Waaw, sakk jëf la baaxul.
Est-ce que li taxul nag yenn sëriñ sax taayal ba bu ñuy jëflante ak client yi duñu leen nangoo jox résultat 100%, parce que dañuy wax naan client bu gisee day wor?
Waaw, jërëjëf. Bari na ci nag, bari na ci. Tey am na ci nit ñoo xam ni xale yi ma àndal du ñàkk ñoom mat nañ ma ci seede. Am na ay nit ñoo xam tey jëflante na ak ñoom mu métti lool, tey dem nañ ba Yàlla dogal Yàlla séddale leen teraanga, waaye jàpp nañ ni man maay seen noon, te mosuñoo duñ mën mënuñoo toog fenn ci àdduna ni sëñ Saliou moo ma wax nangam wala moo ma def nangam. Waaye alal àdduna jay na leen, dem nañ ba lañ bëgg am nañ ko, am nañ ay àndandoo yu bees, am nañ ay xarit yu bees, ñu yëg seen bopp. Waaye wa awfoo bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan, loolu la Alxuraan wax. Kóllëre dafa mat a sàmm, ndax Yàlla suñ borom da koy laaj tey waaye da koy laaj ëllëg. Moo tax day leen rafetal, di fàttaliku démb ñi ngeen àndaloon ci ba muy métti, bu demee ba neex continuer leen di ànd ak ñooñu, te xam ni ka nga àndaloon démb muy métti yoroo dara mu nangoo ànd ak yow ngir Yàlla, kooku mooy sa xarit, kooku mooy sa soppe. Ki bàyyi ba mu neex mu ñëw, bu demee bu ànd ak yow it bu naqaree dalay woon ginnaaw dem yoonam. Kon ngeen fàttaliku démb, waaw, rafetal seen diggante yi, wàññi xiiroo bi ak ŋaayo bi ak bañante bi. Koo ci toogal mu ne la sama morom moo ma xeex, te léeg-léeg sax boo gëstoo mbiram de da ngay gis ne kenn xeexu ko, làmmeñ ko topp wala rabu cosaanam moo ko topp.
Wala jinne jógee ci àll ba ñoo topp ko. Waaw, bay na ñoo xam ne dañuy tuumal ay nit te fekk kenn defu leen dara. Ñaaw njortu gi miti dong ak dajeeg seetkat bu mënta seet, mu lay wax loo xam ne teguwul ci xam-xam, ci bànneexu bakkanam képp ak yaakaari kes, yaakaar loo xam ne da koy yaakaar te tegu ko ci xam-xam dong la lay wax. Nga sukkandiku nag di ko gëm te jaru ko. Moo tax nañ xam ne àdduna dund gi dafa gàtt, ñu rafetal xalaat yi, rafetal jëflante yi, ndax bu ëllëgee buñ duggee biir bàmmeel tamit, bu ñuy fàttaliku, fàttaliku bañ a ñaaw moom mu rafet. Waaw, waaye lebal ñëpp lu bon, nga dem ba sa dëj ñëpp teew, ku ne sa ngéem, ku ne bëgg na laa seedeel lu baax, waaye dañuy rafetal rek, xam nañu dara lu baax defoo ko. Loolu nag gàcce la ci ab doomu aadama, rawante nag ab jullit. Waaw, moo tax nit del xalaat suba, waaw, rafetal te xam ne àdduna du kër, tey alal du dara. Waaw, dëgg la nag, wala tansa nasibaka mina dunya, àdduna du matt gu ñuy sànni, da nga fi am cër. Faaw nga liggéey pour mën a am mbub moo sol, faaw nga liggéey pour mën a am kër goo dëkk, faaw nga liggéey pour boo feebaree mën a faju, faaw nga liggéey pour am dara, faaw nga liggéey pour mën a am loo dimbale ay doomu aadama. Mais nag àdduna du kër goo xam ni da ngay mel ni kuy giiroo rek di xëccoo, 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 bañ say mbokk, yàqal sa mbokk. Loolu jullit bu ne war na ko maytu. Waaw, kon nañ rafetal ànd yi. Kees lañ dëkk, ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo. Kenn ku ne na bëgg moromam ngir Yàlla, kenn ku ne di rafetal jëmee ci moromam, kenn ku ne yéen a moromam jàmm, yërmande Yàlla mën a wàcc ci yéen. Lii daal maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk, te xam ne àdduna amul solo, rafetal rek moo am solo. Waaw, jërëjëf Alaaji Dégg.
Sëñ Saliou, la ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, jërëjëf. Di ñaan Yàlla képp koo xam ni sëriñ nga te am gis-gis, maa ngi leen di fàttali émission bi ma mujjee def MPROD, dama ne leen Macky Sall ak nguuram jeex na.
Waaw, waxoon nga ko.
2024 la yam. Te Yàlla jeexal na ko. Am na lu ñuy nos, ñu ngi koy xalaat, ñu ngi koy waxtaane. Saa buñ ko sumboo nag, dinañ taal fitna joo xam ni ci Sénégal dina rëy te dina yaatu. Te wax naa leen, rus naa toog ci am penc di wax loo xam ni suba dañuy taxaw di ko weddi te duma ci mën dara. Ba tax na képp koo xam ni borom xam-xam nga, na nga sàkk ay sarax te nga ñaan Yàlla. Dinañ wax ne at mii ñu tàbbi tamit dimanche la tàmbali. At mu tàbbi dimanche dafay wane ne atum xewal la, atum naataange la, atum jàmm la. Waaye képp koo xam ni mën na ko, na xam ne sarax bi mburu la, mooy lu së loo xam ne ci xam-xam la tënku, benn borom xam-xam mënu koo weddi. Li xam-xam wane, at mi ñu tàbbi sarax bi mburu la. Képp ko mën nga génneel ko sa bopp, génneel ko sa njaboot, nga yéene ci Yàlla defal leen jàmm. Sarax bi nag day tool, nu mu tool baax na, waaye na tool. Boo defee ñett baax na, boo defee sept baax na, neuf baax na, na tool. Nga génne ko, nga ñaan ci Yàlla, nga jox ko ay taalibe wala ay xale. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne fitna ji nga xam ni moom lañ gis ci réew mi, ci politiciens yi la nar a bàyyi ko. Kenn ku ne na ci bàyyi xel te ñaan ci Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, ñi war a waxtaan waxtaan, bu ko defee fitna jooju suñu borom dëpp ko. Waaw, di ñaan Yàlla nguurug Sénégal ñu bàyyi xel ci njëggu seer gi. Sénégal ay gor ñoo fi dëkk, ay jàmbaar ñoo fi dëkk, moodu moodu yaa ngi ci bitim réew, bëgg a tabax fii ay kër dugal ci seen njaboot, ndax location bi sonal na leen. Ciment àgg na foo xam ni état bi war nañ cee xalaat te war nañ cee wax. Dund gi seer na tey, bari na ñoo xam ni seen doom yi école privée la ñuy jàngee. Boo ko bëggee boole nag di fay école privée, dund gi àgg foo xam ni mënatoo koo laal, da ngay jëm ci tumuranke, boole location yi seer. Yéen ñi jiitu, am leen yërmande ci ñu topp seen ginnaaw, ndax Yàlla da leen a jiital ngir ngeen dimbali nit ñi, waaye jiitalu leen ngir ngeen di fitnaal nit ñi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp koo xam ne sama soppe la ci biir réew mi ak ci bitim réew, maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay ak foo mën di nekk. Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ayco, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Saliou Kandji waxtaan, muy nit koo xamante ni borom xam-xam la, waaye kilifa la. Li ko Yàlla may tamit bëri na. Tey ñu bëree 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 bëri nangul nañ ko baatin bi nga xamante ni Yàlla suñu borom moom moo ko dénk. Serigne Saliou Kandji la ñu fekk si woon fii ci Thiès, di dëkk boo xamante ni tey dëkkub xéewal la, dëkkub cosaan la, dëkk la boo xamante ni boo ko tuddee xel yëpp dem ci Kajoor. Kajoor nag fi la Lat Joor daan bàyyi ko dem di xeex ak buur yi. Te mbokk yi, xam ngeen ne Lat Joor kenn ëpp ko woon gàllaaj. Yaakaar naa dëkk bi bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ay cumbukaayam daan na fi jóge. Kon Thiès dëkkub ñaan la, Thiès dëkkub cosaan la. Numéro téléphone Serigne Saliou Kandji mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp du ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.